Facteur yëpp la rek, li ñu naan dafa mel ne feebaru màggat. Foo laal rek day metti. Loolu it beneen côté la. Góor ñaa ngi ci ngóor jigéen gi, jigéen ñaa ngi ci lesbianisme. Muy yoo xam ne yu doy doy waar la. Tey bari na jigéen joo xam ne mu ngi la romb ak otom, fekk far wu jigéen la am, far wu jigéen. Góor gu la romb ak otom am far, góor gu am far. Dem ba léegi góor di am jëkkër.
Ba pare léegi dañ ci am fit nag, léegi dañuy def ay cérémonie, di def ay cérémonie ci biir nit ñi, nit ñi di ci teg seen bët.
Waaw, mooy alkan. Xam nga ngóor jigéen moom alku la, li ma koy faral di waxee, alkande la. Ki ci nekk léeg-léeg boo gisee ñu war ko isolé, bañ ko affiché ci kanamu écran yi, bañ ko affiché ci kanamu ndaw ñi, mooy alkandeem ñu fexe ba confiné ko. Góor jigéen dañ ko war a confiné, faj ko ba mu wér. Lesbienne dañ ko war a confiné, faj ko ba mu wér. Mais nekkul Musiba la, alkande la.
ku feebar la daal.
Waxuma feebar comme ñi ko neen ñi tuddee feebar de, mais alkande la. Ko alku la ko am, dañ ko war a ñaanal Yàlla ba mu jógee ci alkandeem googu noonu la, jéem ko traité ci alkande gi mu nekk. Mais kenn du ko exposé, kenn du ko promouvoir, kenn du ci xëcc ñeneen. Te léegi Sénégal góor jigéen yàgg na fi xus ne potu làmp. Waaw, ñu ngi ne fi xus ne potu làmp. Appartement yenn yi góor jigéen ñaa fa nekk. Boo demee ci yenn auberge yi, góor jigéen ñaa fay nekk. Boo demee ci yenn hôtel yi, góor jigéen ñaa fay nekk. Ñuy yootu léegi ba naan sax dañoo war a am seeni droit comme ñeneen ñi niñ ko amee ci réew mi. Loolu nag musiba la. Waaye nag ndaw ñi dañ leen war a yee, xamal leen ne góor jigéen yi nekk ci ngóor jigéen yàgg ca, ñu ngi ne ngéej génn ci te muta leen. Ndax ñu ci bari ñu ngi dund cancer, canceru ginnaaw la góor jigéen yu bari di dund fi mu toll nii. Loolu ndaw ñi il faut ñu xam ko. Ndax góor goo xam ne nii ginnaawam la jël di ko jox moroomu góoram mu cay bànneexu, loolu mënul continuer. Ñu ci bari dañuy dem ba toll foo xam ne nii il faut 2 at yu nekk ñu defal la opération. Ndax day dem ba sa ginnaaw kër yi mënatoo koo téye. Bari na couche yu ñuy jaay ci pharmacie yi, kuusu mag nga teg ne ñu naan kuusu mag la, dañ ko suturaa rek. Yu ci bari mag ñi jënduñ ko, góor jigéen yee koy jënd. Góor jigéen yu mag yu ci bari ñuy jox seen bopp góor ne ñoom dañuy kuusu fu ñu toll, ndax seen ginnaaw kër mënatuñ ko téye. Te léegi ñi ci am moyen ñooy ñi nga xam ne mën nañ dem bitim réew, ñu defalaa leen opération, delloo si waatal leen seen kanam googu, seen ginnaaw googu yàqu woon. Mais ñi nga xam ne amuñ ci moyen, ci kuus yi la ñuy sëgg. Loolu ndaw ñi il faut ñu xam ko. Te ku ci continuer ci loolu, am na ci koo xam ne opération mënatu ko jëriñ, day mujj am cancer. Ay études yu wér yor nañ ko, ñoo wane ne góor jigéen yu bari ñi ngi dund ak canceru ginnaaw la ñuy dund. Feebaru sida moom jëlal nañ ko, ci ñoom la njëkk a feeñoo ci àdduna bi, feebaru sida. Kon loolu waxuma rek di wax ngóor jigéen bon na, mais dañu war a yegg léegi ci yee ñi nga xam ne ñoo ci duggagul, ñu xam góor jigéen yi ci dugg ci lan la ñu nekk. Am na koo xam ne bëggub dërëm moo ko ci dugaloon, mais tey lu ma amoon ci dërëm dugal na ko ci wér-gi yaramam te mënu la wér. Biñ demee ba yëg ne nag ñoom am nañ problème mu wér-gi yaram, moo tax ñu investir ay milliards ci santé. Tey boo demee ci yenn poste de santé, yenn hôpital yi, am na fa groupe yoo xam ne pour góor jigéen yi kese la, wala yenn bërëb. Yenn sage-femme yi dañoo ñeme wala wax, mais léeg-léeg ñu woole ci suuf ne la: "Oustaz, dañoo yéemu. Bis sel da ngay gis góor jigéen ñi ñoo ñëw visite, am seeni carte, carte yoo xam ne dañuy ñëw ci yenn hôpital yi, du ñu fay laa la wax, du ñu fay. Te dañuy ñëw, doo leen sañ a xool, doo leen sañ ne sa bët bi suufa ngi ci, da nga leen di faj, ñu ñibbi seen kër. Mais loolu duñ ko affiché ñoom, ndax buñ ko affiché ñenn ñi daw ko. Moo tax dañ koy def ci suuf, dugal ci ay milliards, muy ay fonds pour ñu jàppalee leen ko, ñuy dem di faju ji. Mais lan la ñuy faju ji lañ waral leeral Sénégalais yi, mooy ñu ci baree bari mënatuñoo téye seen tuurum pepp. Fu ñu toll seen tuur pepp mi day génn, dañuy kuusu, dañoo dëkkee faju, ñu ci bari dañoo sida. Mais ndaw ñi bu ñu xamee loolu, 1 million wala nangami million yu ñu la mën a proposer pour nga dugg ci, da nga koy lànk. Jigéen ñi tamit noonu, ku ci nekk nekk ci yu mel noonu, yàgg yàgg musiba gi dana këpp ci sa kaw. Ku ci xam loolu nag, wax dëgg fa Yàlla, li wolof di wax, mar bu la taxee naan potit, bu robinet tijjee rek nga rus.
Kon ba tey ñu wéyal waxtaan bi, bu ñu seetloo loolu, oustaz, ndax mën nañu wax ne waaraate yi ngeen di def nii di yee ndaw ñi, est-ce que am na am mu ngi am njëriñ ba léegi, buñ gisee ni yàqute gi dafa gën a yokku, perversité bi dafa gën a yokku fii ci réew mi?
Bu waaraate yi amuloon ba léegi musiba gën a am. Waaraate yi wàññi lu bari li am. Ñaata nit tey léeg-léeg nit ñi dañ lay yërëm buñ la gisee benn Makhtar Sarr boo xam ne nii ma nga nekk di wax, léeg-léeg sax ñu taxé ko ne daa bëri wax. Fekk li tax nga bëri wax yow yaa ko xam. Du bëri wax, mais wax li nga war a wax la. Moom la ñuy jaawaleeg bëri wax. Te léeg-léeg sax ki naan bëri wax bëgg nga noppi kese la. Daa am na koo xam ne fekk noppi woo li mu bëgg du ko am, mais fekk yaa ngi wax li mu bëgg du ko mën a am. Tey Sénégal li tax góor jigéen ñi ba léegi seen agenda bi ni nga ko bëgg a dérouler mu të, mais wax yi la, waaraate yi la, taxawaayu waa daara ji la.
Surtout yow, sonal nga leen torop.
Du sonal ñoom, ñoo ñu sonal. Xam nga léeg-léeg gars yi di wax sonal nga leen, fekk ñoom ñoo ñu sonal, ñoom ñoo ñu war a bàyyi. Bu ñu bàyyi woon rek ñun ñu noppi ci ñoom. Léeg-léeg yu mel noonu bu amul, ah kon mbir yi doon na fi gën a ñaaw. Ndax nag yu bari mi ngi tege ci taabalu gouvernement bi. Tey benn kilifa wax na ma ne ma seen xeex bi da du yomb, ndax fi mu toll dem nañ ba yegg foo xam ne kilifa gu mag la de. Ne ma léegi sañu ñoo bind benn projet bu ñuy demander étranger yi financé nu ko, lu dul def nañu ca suuf dinañ respecter droit minorité yi. Danañ ko respecter, te mooy les LGBT yu mel noonu, danañ respecter seen droit. Mais nag duñ ko bind mu leer, mais yenn terme la ñuy utiliser yoo xam ne nii da ngay wane ne ci milliards yi ngeen may financé danaa ci jàppale waale góor jigéen yi, te góor jigéen yi ñu ngi fii ci Sénégal te ñoom xam nañu ko. Waaye nag lan moo tax ñemewuñu ba léegi di raam ci suuf? Mooy reeteet bi. Ñun la ñuy def reeteet la, mooy dañuy alerter, dañuy conserver, ay conservateur la ñu. Sénégal dafa am mbaax gu fi nekk ci diine ak aada ju rafet. Ba fi mag ñu baax ñi ñëw nekk loon, ceddo yi nekk fi, mais dafa amoon lu ñuy bañ doon ko jomb, xamuñu ay ngóor jigéen ak yu ni mel. Ba diine ñëw gën ko dëgëral ci loolu ñu doon bañ. Mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb, di sunuy maam, di sunuy baay, mais dañu taxawoon am lu ñuy sàmm ba ñun ñu jot ci. Ñu nit buñ sàgganee suñuy doom duñ ci jot. Ku mel ne man xëy na mën naa raw, mais est-ce que samay doom danañ raw? Kon li may sonn pour samay doom la, pour doomu keneen ak keneen la. Ndax tey boo demee Europe, dem na ba seen école yi ñu dugal fa njàngum góor jigéen, ñemewuñ koo gàntal. Sa doom day Waaw, Sénégal li tax ñuy raam ba tey di layoo ay genre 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 genre, ba léegi ñemewuñu a affiché wu ba genre mu jur fi coow yi mu fi jur ci université bu Tivaouane, université Khalifa Mame Babacar, ba xale yi jug taxaw ne genre mooy mbirum góor jigéen.
Sénégal sax fii nii ñu ngi ko fi bëgg a dugal.
Mais loolu noonu la, xale yi ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi leen di wax ay message yoo xam ne mi ngi dugg ci seen bopp. Moo tax biñ gisee violence yu ñuy bañ a def ci genre, ñu ne non, genre bi mooy góor jigéen bi ñu dégg ñuy wax, ñu ne ca biti. Kon waaraate bi ak wax ji, alerte bi am na lu muy jur kay. Suñu noppi woon rek kon làmbaay ñaaw.
Oustaz, tey jii nii ñu daal di tëb ci benn waxtaan muy sa diggante ak Wally Seck, fu affaire bi toll fi mu toll nii? Plainte bi jeex na, jeex na wala ba tey?
Kuy kooku? Kuy Wally Seck?
Oustaz, yaa gën a xam kuy Wally Seck, ki la fi porté woon plainte temps yii passé.
Ah, ka ma fi porté woon plainte. Ah waaw, moo ko porté, moo ko dindi, wasalaam. Kuy kooku?
Mais tey gis nañ ni bi coow li amee, ñu bëri jóg nañ di jël di la di jàppale, di la ci jàppale, nitu diine yu bëri jóg nañ di la ci jàppale. Naka nga gisee taxawaay boobu?
Ah waaw, mooy wane ne Makhtar Sarr du mooy wax rek, mais dafa am ñu muy wax ci seen làmmiñ. Bi mu plainte bi jibee, vidéo bi ma njëkk a def, dama ne ko man damay wax ci turu aw nit te ñooñu dinañ leen dégg, te ñooñu dégg nañ leen. Loolu kese la. Dañu bëgg ñu xam ne du benn Makhtar Sarr bu ñuy gis. Wolof day wax ne ku ñemee dañ laa deey, man dañ ma deey, te bu ma rek di wax li may wax. Li may wax, ku may attaqué waaj naa ko, waajaat ko, xam li ma lay attaqué fi may dal. Ku ngeen dégg ma wax ci moom dara, la ma wax am na lu ma des loo xam ne nii dafa am lu may xaar, moo tax waxuma ko. Moo tax soutien yi bett moom, doonte lu ñuy bége la, ndax du kenn nga wax ne ko kaay jàppale ma, ndax man dama gëm wéet. Su ma waree dem dugg ci kaso bi, ragaluma kaso. Man bàmmeel laay wax ne ragaluma ko, maa ngi jël sama càngaay dagg ko toog di xaar, waxuma kaso. Yii ñu nekk nii, ku ci nekk bu amee looy ragal, mais da nga dem nga tëdd nga nelaw. Ay ngóor si nga tudd ak keneen ñoo gën a tuuti ci ñi ñu tax a jóg. Wax naa ko ci njëlbeen nga ne moom ku tuuti la ci ñi ñu tax a jóg. Ba tax na moom dossier am moo ko defoon daal, moo ko dindi. Waaw, bu mu ko defati, li taxoon ñuy wax ci moom, bu ko defatee rek ñu dellu ci. Wa in ta'udu na'ud. Du benn plainte wala benn xooqatal moo tax ñuy reculer. Lañ doon wax ci moom, moom xam na ko. La dof ba waxoon, dof ba nee nañ dafa toog ba mu yàgg am lu xeeñ, xëy na sax dañ ko jiiñ dof, waaye lim leen wax waxu nit la. Am lu xeeñ, gaa yëpp xoolante ne dof bi la. Dof bi toog ba mu yàgg ne man xam naa ne du man, te Yàlla xam na ne du man, te ki ko def xam na ne du man. Xanaa wax ja jeex na, kon am na ko xam boppam. Waa kay, moom mi ma doon wax ci moom tamit, la ma doon wax ci moom xam na ne moo ko def, te Yàlla xam na ne moo ko def, te man xam naa ne moo ko def. Bu ko defaatee ma waxaat ko, ndax même plainte bi ci même mois bi lañ plainte woon Imam Kanté. Lu xewoon ba même mois bi la, lan moo xew? Sénégalais dañoo teg ne dañuy nelaw. Moo tax ma ne coow li bi nit ñi waxee noonu na jeex, gannaaw dooti nañu man leen jeexul de. Li koy jeexal mooy la muy def mu ba ko. Am na kilifa gi moo bi ma wooyee doon wax, dama ne ko hey, aw ma ak ma Samba Demba, ma Samba problème, aw ma ak ma Demba problème, ay acte ki jëf lañ amal problème. Dañu taxaw ne sunu réew bëgg ñu ci ngóor jigéen ak lu koy promouvoir.
Ku ñu gis nga affiché wu ca, ñu dénoncé la ak koo mën ci doon. Yooyu nag du ay xooqatal. Xëy na yenn yi dañuy jàpp ne boo ko defee gars yi danañ dem ñaan njekk, maa ngi jéggalu, reculer. Déedéet, am na yoo xam ne lu mu leen jaral, jaral nañu lu ko ëpp. Te nag ñi ngi toog di leen xaaraat. Taxawaay yu ëpp yañ taxawoon moom moo fi nekk ba tey. Du ñu reculer, du ñu dellu ginnaaw. Ku ciy def sa yu bon nag, di jàppale ñuy def yu bon, nga def ko ci say ruq, sunu yoon nekku ci. Moo tax man awma problème ak ku tudd ma Samba wala ku tudd ma Demba, waaye dafa am jëf yoo xam ne nag ku ci nekk kooku moom am na problème ak noonu.